الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Te ñu ñëw tey suñu 46eelu bind ci firig téere Laxdari. Ñu ngi tolloon fi boroom téere bi di waxee ni: wa tartiibu bayna faraidiha wassalaamu wa julusuhu alladi yuqaarinuhu wa shartu niyati muqaaranatuha li takbirati al-ihraam. Wa tartiibu bayna faraidiha wassalaamu wa julusuhu alladi yuqaarinuhu wa shartu niyati muqaaranatuha li takbirati al-ihraam. Wa tartiibu bayna faraidiha wassalaamu wa julusuhu alladi yuqaarinuhu wa shartu niyati muqaaranatuha li takbirati al-ihraam. Mu ne wa tartiibu bayna faraidiha, mu ne bokk na ci faratay julli ak tartiibu toftale, bayna faraidiha diggante faratay julli, nga toftale diggante faratay julli yi, faratay julli yi ñu jàngoon ak yi ñuy waaj a jàng yépp bokk na ci farata yi nga toftale leen. Njëkk indi armal doog cee teg jàng fatiha, njëkk indi jàng fatiha doog cee teg rukon, njëkk indi rukon doog cee teg sujjóot, njëkk indi sujjóot doog cee teg sërmal. Julli nga toftale ko, rangele ko comme niñ ko jàngee, nga defee ko comme noonu, defee comme ni ko xam ne noonu la ko sallam doon defee. Loolu farata la. Moo xam ne dafa ni julli leen comme ni ngeen may gisee mu di ko jullee. Loolu moo tax kon julli nekkul ni dangay ñëw rek defee ko nu mu la neexee de, dafa am yoon buñ koy defee. Kon yoon boobu tamit dañ koo war a sàmm, dañ ko war a sàmm bu baax a baax a baax. Moo tax mu ne wa tartiib ak toftale bayna faraidiha ci diggante farata yi, diggante farata yi julli yi. Wasalaam ak sëlmal. Sëlmal moom mooy assalaamu aleykum bi ngay wax pour yeweek su julli, ndax bi nga armale danga armal bi comme ni la ko waxee woon. Armal bi ñu ci duggee dara dugal tere la ñu bëree bëri loo daganoon ci biir julli, mu tere la ko ci biir julli ba keroog. Kon sëlmal bi moom mooy ñu yeewuwaat la nga mën a def loo bëgg a def. Moo tax kon diggante fi nga amee bi ngay sëlmal am na lu bari lu ñu la fa tere, yëpp dangaa war a sàmmonte moom. Sëlmal nag mu ngi amee ci baat assalaamu aleykum, waaye ne ko salaamullahi aleykum, salaamun aleykum, yooyu yëpp benn du ci dagan. Baat bi dagan moom mooy nga ni assalaamu aleykum, moo xam yow muy julli, moo xam imaam nga wala ma'mum nga, ku munti doon, loolu la ñuy sëlmalee. Après dina ñëw ci ñaari sëlmal ak ñetteelu sëlmal insha allahu rabbi. Waaye loolu mooy li nga xam te sëlmal dégg loolu mooy sëlmal. Sëlmal nag boo koy def dangaa war a toog, booy sëlmal doo taxaw. Loolu tax mu ne toogaay sëlmal, moo tax mu ne sëlmal mooy ñetteel, mooy 13eelu farata bi, 14eel moom mooy toogaayu sëlmal. Moo tax mu ne wa julusuhu alladi yuqaal ak toogaay bi ménkaloog sëlmal. Sëlmal tamit kenn ngay toog, boo xoolee kenn sëlmal bi kenn ngay wax assalaamu aleykum, loolu mooy farata. Booy julli boo ñëwee ba toog taay bu mujj, taay toog toogaay boobu noonu, li instant bi ngay wax, instant bi ngay taaya, instant bu doo taxiyaatu lillah, instant boobu sunna la. Bi nga duggee salaatu ala nabi foofu ngëneel la. Bi ngay wax assalaamu aleykum foofu loolu moo ci nekk farata. Loolu tax borom téere ñi la wa julusuhu ak toogaayam alladi bi nga xamante ni yuqaarinuhu dina lënkaloog moom, xam day lënkaloog sëlmal bi, toogaay bi nga xamante ni moom méngoo lënkaloo ak sëlmal, xamante ni ci kenn toogaay bi ci ngay waxee, ci ngay sëlmalee. Dégg nga moo tax kalimatu, moo tax li tax mu ne yuqaarinuhu loolu dafa daa bëgg a leeral bu baax a baax a baax ba nga xam ni kenn li sëlmal bi di am rek loolu rek mooy farat. Li des li ko jiitu am na lu ci nekk sunna, am na lu ci nekk ngëneel. Léegi ma ñëw nag ci yéene. Dañu jàngoon ne farata julli bi li ci njëkkoon, farata bi jiitu woon moo nekkoon yéene. Yaa ngi koy fàttaliku. Yéene boobu nag moom la borom téere bi di ñëwaat amaat lum la ci leeral. Lan la ci leeral? Yéene boobu dafa am charte boo xamante ni mënta ñàkk ci yéene boobu. Moom mooy bi nga mooy yéene bi nga yéene julli tisbaar wala yéene bi nga yéene julli takusaan, Dafa war a lënkaloo ak julli gi. Comme tey boo yéenee rek, boo yéenee julli tisbaar rek ba pare, da ngay julli tisbaar. Waaye doo yéene dem toog foo wala waxtaan ba mu neex la, nga ñëw daal di kàbbar julli. Déedéet. Doo yéene dem def li mu bugg a def ba mu neex la, ñëwaat daal di kàbbar julli. Déedéet. Yéene bi ak julli gi dañuy lënkaloo, dañuy tàqal. Kon ñu ñaar waruñoo am ab séparé. Kon yéene chaque jour dafa war a ànd lënkaloo ak julli, warta yéexee julli. Tamit balaa ngay kàbbar lay doon, du doon après kàbbar. Dégg, balaa ngay kàbbar lay doon, du doon après kàbbar. Moom julli gi tamit waruñoo sorante. Loolu kon bu yowoon ñu jàpp ko bu baax a baax a baax. Fii nii fii la faratay julli yi yem. Moo tax muy wa shartu niyya, shartu yéene, muqaaranatuha mooy lënkaloo takbiir ihraam muy kàbbar armal. Shartu farata julli yi ñu doon jàng nag fii la yem. Yow yi may déglu, maa ngi lay ñaan nga seetaanaat vidéo bi ak ñaar yi ko jiitu, ndax nga mën a jàpp faratay julli bu baax a baax a baax a baax a baax. Dégg nga, 14 la, bu ci nekk leeral nañ la ko. Kon fexe ko jàpp bu baax a baax a baax a baax, ndax am na solo bu baax a baax ci sa julli nga xam luy farata. Ndax soo ko xamul rek, boo jullee sa julli du baax. Dégg nga, moo tax mu ni wa tartiib ak toftale bayna faraidiha diggante faratay julli, wa salaam ak sëlmal, wa julusuhu ak toogaayam, alladi ba nga xamante ni yuqaarinuhu dina lënkaloog moom. Wa shartu niyati, shartu yéene, muqaaranatuha mooy lënkale ko li takbiratil ihraami ñeer kàbbar armal. Wa tartiib ak toftale bayna faraidiha diggante farataam moom julli, wa salaam ak sëlmal, wa julusuhu ak toogaayam, alladi ba nga xamante ni yuqaarinuhu dina lënkaloog moom. Wa shartu niyati, shartu yéene, muqaaranatuha mooy lënkale ko li takbiir ihraam ñeer kàbbar armal. Ñu yem foofu beneen yoon, insha Allah.